Sama mbokku taalibe yi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu ci juróomi baat yi ñu sunu borom boole, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag ñu fee ñëw indi leen thème bu am solo, di thème mu xar géej gi. Ma bëgg nag mbokk yu bare yoo xamante ni xamuñu ñu xamee ci la xar géej gi. Yàlla kenn rek la ko jagleel doon, muy yonent Yàlla Muusa. Yonent Yàlla Muusa bi muy xar géej gi ci 40 at la toll woon. Yonent Yàlla Muusa bi muy xar géej gi benn soxna la amoon. Yonent Yàlla Muusa bi muy xar géej gi benn doom la amoon. Yonent Yàlla Muusa noonu moomu nag mi ngi juddoo Égypte, bu ku ñuy wax Firawna bi ñuy wax Ramsès II moo ko yar. Bi mu amee 30 at, yonent Yàlla Muusa daw dem Madiana, ndax dafa reyoon nit Égypte, waa Égypte bëgg koo rey, mu daw dem Madiana. Bi mu demee nag, yonent Yàlla son yi bu jàpp ko surga ne ko boo fi amee 8 at dinaa la may soxna, boo demee ba am 90 at ma xam ne man mii kat am naa goro bu baax. Ngeen xame ci ne can gi moo doonoon bu fa amee 8 at mu may ko soxna. Kon ma bëgg leen wax ne mbokk jullit yi, can du xaalis rek. Noonu yonent Yàlla Moussa nekk ci son yonent Yàlla son yi bu am fa 8 at mu may ko soxna, mu toog fa 90 at soxna sa am doom. Noonu yonent Yàlla Moussa son yi bu yëg yat boobu nga dégg ñu naan yatu Moussa bi, son yi bu moo ko ko jox ne ko Yàlla yónni na la. Yonent Yàlla Moussa jël yat wi ànd ak soxna si, ànd ak doom ji ak jog gàtt géem xeeta toona am, mu jiital leen ñu jëm, ñu nga jëm Égypte. Mu ne ko boo demee nag di nga fekk sa papa ji ñuy wax Firawna, doo ko fa fekk, di nga fekk mu dee. Léegi beneen mbokkam bu ñuy wax Mimifta moom nga fay fekk. Noonu yonent Yàlla Moussa jël soxna si, jël doom ji, ñuy dox di dem. Sonn nañu, xiif nañu, mar nañu, lëndëm na. Ñu dema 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 dem ba sori, ñu seen benn tàkk-tàkk. Yonent Yàlla Moussa ne soxna si: danga may xaar fii ma dem xool tàkk-tàkk bale may gis, dafa mel ne pël yi màngaan si la. Bu fekkee ne ñoom la ñu may ñu ñu lekk wala ñu may ñu wan ñu yoonu Égypte. Noonu ba daal di wàcc fa soxna sa, ñuy dem mook yonent Yàlla Moussa di dem, yonent Yàlla Moussa di dem ba jege tàkk-tàkk bi, am baat bu ko woo ne ko yaa Moussa rek, mu tiit taxaw di lox. Noonu ndekete suñ borom moo koy woo, mu ne ko yegg si nga ci bërëb bu sell bii ñuy wax Tuwaa, summi sa ñaari dàll yi. Summi ñaari dàll yi nag jublu ci woon dàll, daf ko bëgg a wax ne ko sa soxna si ak sa doom jooju génne leen ci sa xol bi, bu ko defee mu li ma bëgg a def ci yow mu mën ko cee def. Noonu mu daal di ne ko lu nekk ci sa loxo bi? Mu ne ko sama yat bii moo ci nekk, yat bi nga xam ne moom laay jël di ci bàcc garab yi, sama jur gi ci lekk, moom laay sukkandiku su may dox. Mu daal di ne ko jëlal yat bi nga sànni. Mu jël yat bi sànni ko, mu nekk jaan. Mu ne ko foraatal yat. Yonent Yàlla Musaa tiit. Mu ne ko foral yat bi, mu for. Mu ne ko da ngay ñëw dem ci Firawna, bu fekkee bëgg naa xam fi muy jaar ba ñëw ci Yàlla nga wan ko, bu fekkee it bëgg naa dem ci Yàlla nga wan ko fi muy teg tànkam. Léegi noonu yonent Yàlla Moussa daal di dem egg ca pale ba. Mu eggee day bëkk néeg yi mu jëkk a dajal muy garde corps yi. Mu ne ko yow ku la yónni, ku la koy seet? Mu ne leen Firawna. Ku la yónni? Mu ne ko Yàllaa ma yónni. Rek kooku tiit na, bëkk néeg bi tiit dawal lu tolloog 40 mètres ci biir palais bi. Noonu mu daal di tiit tiit, ndax dafa foogoon ne Firawna mooy Yàlla. Noonu bi Firawna ñëwee, Yàlla Firawna daal di ñëw. Bi mu ñëwee daal di ne Moussa koy seet? Mu ne ko ku la yónni? Mu ne ko Yàllaa ma yónni, Yàlla mi la bind, bind ma, bind suñuy bàyyi bàyyi, te képp ku ñu bind moo la bind, Yàlla moo ma yónni. Mu ne ko ah yow comme ne nga dañ laa yónni, daal di ree, ndax pour moom ne ko ah kon de man maay Yàlla mu mag mi. Pour moom moom mooy Yàlla.
Mu daan ne ko waaye yow, comme dañ laa yónni, wan ma say kéemtaan. Noonu yonent Yàlla Muusa daal di jël yat bi sànni, mu nekk jaan. Mu làmb poos bi, mu nekk làmp, mu génne. Noonu mu ne ko yow nag njabaraan nga may jaay, te xamoo ne fi la jàpp jabar samp tànkam. Daal di ne ko nag léegi da ngay ñëw jonganteeg sama bëkk néeg. Mu woo leen ñoom ñëpp, sa woo jabarkat yi ci dëkk bi yëpp, da woo leen ne leen da ngeen di ñëw ngeen kiyal ma ko, ngeen jonganteeg moom. Bu fekkee ne gañe ngeen ko, yéen ñëpp dinaa leen def ay ministre ci palais bi. Bu fekkee moo leen gañe nag, ah, bu boobaa yéen ñëpp ku ci ne dinaa dagg sa loxo ndeyjoor ak sa tànku càmmoñ. Ñu ne ko waaw. Noonu jabarkat yi daje yëpp ci dëkk bi daal di ñëw nag. Bi ñëwee ci palais bi, ñii di génne ay jaan, am ku jël wëñ tufli ci sànni, mu nekk ay jàngoor yu baree bare. Am koo xam ne dafa yéeg ci kaw mbaam mi ba ñëpp di ko gis, mu jéeg dugg ci biir mbaam mi ba kenn gisatu ko, mu ñëw génn ci gémmiñu mbaam mi. Am koo xam ne dafa taxaw ak nit di waxtaan ak moom ba ci yàgg, dagg bopp ba sànni fële. Noonu bopp ba nit koy cëppi cëppi, mu daal di jëlaat bopp bi delloo ci. Noonu nag ya Moussa daal di ñëw, daal di jël yat bi. Yàlla ne ko ana sa yat bi? Mu ne ko nii. Mu ne ko sànni ko, mu sànni ko. Noonu te yat bi nekk jaan, mu làmb poosam génne muy toos. Firawna daw ba wacc fa dàll yi. Ña àndoon ak Firawna bëgg a weddi, daal di koy weddi. Mu daal di wëlbati ko, daal ne leen yéen da ngeen di gëm Yàlla Moussa ji ak Haaruna? Ñu ne ko waaw. Mu daal di sëkkatal Moussa ne da koy rey. Di ko dàqe, di ko dàqe, di ko dàqe, ñuy dema dema dem ba géej gi ñuy wax mer Rouge. Moussa naan Yàlla bi buy daw rek di seet di gestu, bu gestoo seen Firawna, naan ko Yàlla, Firawna nga nële ak ay nitam sama ginnaaw ñi ngi ñëw. Moussa di daw, di daw ba egg mer Rouge. Bi ñu eggee mer Rouge nag, mu daal di taxaw, ah, bu gestoo seen ñee di ñëw. Yàlla, kii ya ngi ñëw de, nitu Firawna yaa ngi ñëw ak Firawna. Yàlla ne ko loolu du say mbir, ana sa yat bi? Mu ne ko mu ngi nii. Mu ne ko dóor ko ci géej gi mu xar. Mu dóor ko ci géej gi, géej gi dóor ko duusu bañ a xar. Ñu daal di wëlbati noonu, mu taxaw tiit, mi ngi lox. Jibril daal di jóge ca juróom-ñaareel asamaan na ko salli ala Muxtaar, mu daal jëlil ci sang-sang yi. Mu ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallama taslima. Daal di xàcc yat bi dóor, mu def 12 yoon. Mu daal di dem. Moussa daal di xuus mook ay nitam. Firawna daal di daw ñëw taxaw noonu, nitam yi naan ko yàllay Firawna, mu naan leen xuus leen, xar naa géej gi. Mu dugg ak ay nitam rek, Yàlla ne géej dellul na nga meloon. Duus ba jëkk a ñëw, ba mu ko dóoree dafa wàcc li mu lekkoon. Noonu ngeen Firawna daal di dee ak ay nitam. Nga xam ne Yàlla moo ñëwal boppam, du seetaan. Yàlla du seetaan, moo ñëwal boppam. Ndax dafa yónni yonent Yàlla Muusa ci Firawna pour mu gëm ko, mu weddi ko, bëgg koo rey. Yàlla wane boppam. May wax nag boobu mooy originalu xar géej gi. Moussa continué na dem Palestine, rëcc na, Firawna dee na. Ki bii mooy xar original xar géej bi. Képp ku ne nag mën na xar géej, day wax lu ko neex. Man de weddi naa ko, Mère Camara. Mbooloo mi nag yaakaar naa ne weddi ngeen ko yéen tamit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di gërëm oustaz nag, di ko sant.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wassalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ama baad, assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yu tedd yi fi teew, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar, di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku ci yéen tamit ngeen ñaanal ma, di balu ñëpp tamit, ndax jaayir laa buy jàng bëgg a nab nabi. Kon maa ngi bëgg ñëw tey ci téere Yàlla bi, bëgg a waxtaane aaya bu am solo muy ayatul kursi yu. Sama maas gi dañu yaakaar ne saar la, te laaya la, ci biir saar la nekk. Ayatul kursi yu mooy 200 saar, 200 laaya ak 55 bu sóoratul Baqara. Nekk laaya joo xam ne Yàlla moo ko tànn ci biir laaya yi. Nga xam ne alxuraan Konte nañ ci 6666 laaya. Sunu Borom tànn ko ci. Comme ni mu tànnee ay bés yu ko gënal, nu mu tànnee ay guddi, nu mu tànnee ay bëccëg, nu mu tànnee guddi googu ñuy wax laylatul xadri, mu gënal ko ci guddi yépp. Noonu la tànnee ayatul kursi yu. Ayatul kursi yu nag, wax nañ ñu ay ngëneelam yu bari yoo xam ne dinaa leen ko wax incha Allah. Léegi dama bëggoon jàng ko. Jàng mi nag damay dooree bismillaahi rahmaani rahim, ndaxte maa ngi considéré na damay jàng alxuraan, mais ayatul kursi yu boo ko waree def, boo ko waree ñaane, doo wax bismillaahi rahmaani rahim. Kon incha Allah ñu dem ci wax ji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. Kon Yàlla ngi ñuy wax ci laaya boobu, Allahu mooy Yàlla dey. Te mbooloo mi ngeen xam ne nag suñu Boroom Allah la tudd de, ñun ñooy wax Yàlla. Bokk na ci 90 tur ak juróom-ñeent yim ñu xamal. Allah di turam, yeneen yi di ay melokaanam. Laa ilaha illa hu, amul jeneen yàlla ju dul moom. Duñu jaamu jeneen yàlla, jaamu ko ci dëgg, muy lu ñuy jariñ, ñàkk koo jaamu di lu ñuy lor. Képp koo xam ne yaa ngi jaamu leneen wala keneen, xamal ne dugal nga sa bopp ci musiba, ndax loolu bokkaale la tudd. Bokkaale nag, ci bàkkaar yi ni ñuy bare yépp, mooy bàkkaar gi nga xam ne Yàlla du ko bale. Yow soo deeyalee bokkaale, soo faatoo ak bokkaale, xamal ne safara nga jëm. Yàlla moo ko wax ci alxuraan. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Alxayyu mooy ki nga xam ne moom mooy aji dund. Moom moo fi nekk, xamuñu kañ la fi nekk, te xamuñu kañ la fiy jóge, wala xamuñu lu nekk ci ginnaawam. Kon moom mooy ay xayyu. Alxayyumu mooy aji taxaw. Moom de moo taxaw te dara jàpp ko, dara téyewu ko, te moom lu taxaw moom moo la téye. Laa taxuzuhu, du ko jàpp, sinatun, ngëmment, wala nawm, waxatuma laa nelaw. Man zal lazi, ana kan, yashfau indahu, moo ñemee ràmmu keroog bésu pénc ba, illa bi izni, ku dul moom sunu Borom. Ku mu jox délégation pour nga ràmmu rek, kooku moo ko mën. Waaye amul ku am sañ-sañu boppam ci bésu pénc ngay ràmmu jaam. Ya'lamu, xam na moom sunu Borom, maa bayna aydihim, li ñu fi jiitu woon, wa maa xalfahum, ak la ñu fiy mujj, sunu Borom rek moo ko xam. Wala yuxiituuna, du jox kenn xamul, kenn mënu la peek. Wala yuxiituuna, kenn mënu la xam, bi shay'in min ilmihi, dara ci xam-xamu suñu Borom. Dara ci xam-xamu suñu Borom, illa bi ma sha, xanaa du moom moo la ko baaxee. Yàlla dina la jox ngay def, nga ne am nga xam-xam, waaye mbóot ba ne ca suufu xam-xam ba xamuloo ko, Yàlla moo ko xam. Kon wasi'a kursiyu samaawaati wal ard, Mu ne gàngu naayam ga moo ëpp suuf yi, moo ëpp asamaan yi juróom-ñaar, te moo ëpp suuf si. Ñu ne gàngu naayam yi mooy lan? Ah, ñun jaayir yi dañu ne mooy taxawukaayam ba, mooy seejam ba. Te ñu ne boo jëloon gàngu naayam googu nga xam ne moo ëpp asamaan yi ak suuf yi, nga boole leen sànni biir aras, nga xam aras mooy mbindeef bi gën a rëy bi sunu Borom bind. Boo ko fa sànnee, day mel ni dangaa jël sa puso sànni ko ci biir géej. Kon loolu rëyaayam kenn xamu ko. Ñun doomu aadama fii la ñuy taxaw rek di xool asamaan si, di wax asamaan saa ngi ne, waaye xamuñu fu mu tàmbalee te xamuñu fu mu yem. Kon suñu xam-xam tuuti na torop. Allahu akbar. Kon nañu xoolaat suñu bopp bu baax. Màggaayu Yàlla, buñ ko booleeg lenn, damay delluwaat ci bokkaale ba rek. Buñ ko booleeg lenn, amul ku toll ni Yàlla, amul ku mel ni Yàlla, amul dendandoo. Mu ne wala yahuduhu, moom lottul, du lott ci moom. Hifzuhuma, pour loolu yépp mu wattu leen. Yàlla loolu jaaxalu ko. Loolu ñu wax yépp mu rëy ci suñuy bët, Yàlla lottul ci wattu ko. Wa huwa, moom Yàlla, al azim, moom moo gën a kowe lu kowe, moo al aliyul azim, moo gën a kowe luy kowe, moo gën a màgg luy màgg. Wa aliyul azim. Waxtaan baa ngi noonu. Lépp loo xam ne daf cee baax, suñu Boroom la. Lépp lu ma juum, na ngeen ma ko baal, te xam ne nag sama àlluwa wu gàtt la. Ayatul kursi yu nag, li ci am solo te ñu war koo xam, lu bari daf cee wàcc, ay aaya yu bari wàcc na ci ak ay waxtaan yu bari. Ma lim ci tuuti rek que ayatul kursi yu importance bi mu am ci jullit bi, ndax solol nañ ñu, Muslim moo ñu ko solol. Nee na képp koo xam ne yaa ngi wax ayatul kursi yu, ayatul kursi yu mooy doon sa ñaari tuñ ak sa làmmiñ wi nga xam ne ñoom ñoo lay layool keroog bésu dëgg ba. Moom buy génn sa làmmiñ, moom mooy layoo, moom mooy sa avocat. Am na benn waxtaan boo xam ne tamit Abu Hurayra waxtaan na ko ak sang bu tedd bi. Mu nekk waxtaan wu gudd woo xam ne man conclusion bi rek laa leen di wax, jeexit ba rek laa leen di wax. Ndax Abu Hurayra, Iblis, seytaan daf ko daan dogaale, dogaale na ko lu bari. Ba mu sonnee nag, mu ne ko: "Yow, dinaa la boole ku tedd ki." Muy lox, Iblis di lox, ne ko: "May ma rek, dimbali ma bu ko ko wax, dimbali ma bu ko ko wax, ndax boo ko waxee du baax ci man. Xaaral ma jàngal la loo xam ne boo koy wax, man sama maas gi mooy bépp seytaane du la mënal dara." Mu ne ko: "Mooy ban?" Mu ne ko: "Mooy ayatu kursi." Abu Hurayra bi mu ñëwee ci tànk sang bu tedd bi, laaj ko, ne ko: "Waa sang bi, ma de dama tase ku bon ki, waaye daal dafa am lu ma wax, nee na ma daal ayatul kursi moom la ma jàngal, moom la ma wax ne ma bu ma koy wax dara du ma jot." Dégg naa yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam daal di muuñ, daal di ne ko: "Ah, kàccoor bi nekkul waxkatu dëgg de, daawuloon wax dëgg, waaye bii yoon wax na dëgg." Pour wax la ne kon ayatu kursi yu lu màgg la. Am na it Abu Humaama solo na fenn, nee na ayatul kursi yu sa juróomi julli yi yu farata yi, boo koy wax, bu soobee Yàlla doo dugg safara, sa passeport la pour àjjana. Yal nañu Yàlla boole si ñooñu. Waaw, sama waxtaan nag mun naa gudd, waaye nañ koo arrêté fii ndax ñëpp a ngi toog di xaar. Maa ngi nuyu oustaz Mbaye, di ko sant ndax lii lépp moom la, di ko ñaanal jàmm ji yaatu te sax, di ko ñaanal gudd fan moom ak njabootam, di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi ci biir daara ji. Présidente maam Ndeye Mama Camara wax nañ ko fii ba pare, waaye dinaa ko waxaat, di ñaanal ajaratu Fatou Bintu Yande ak ndongo yi li ñuy jàng des seen dënn, di ñaanal ak di sant képp koo xam ne di daara ji safoo na la. Suñu daara yi nga xam ne suñuy seex lañu, ñoom ñépp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax tamit ne lii ñu nekkee nii, bu ñu dellu ginnaaw, nañu dem rek. Ay mag yuy jàng lañu, Waaye lu ñu mënti def, bu ñu defee erreur it dinañ ñu ko baal. Nañ gën a fas jom rek ba li ñuy jàng ñu bañ cee tayal. Yal nañu Yàlla defal jàmm. Képp koo xam ne yaa ngi ñuy may tamit di ñu déglu ci média yi, xam nañ ne safoo nga ñu, ñi ngi lay ñaanal, di ñaanal képp ku fi nekk, di ñaanal yal nañ fi tasewaat déwén. Allahuma bis bis ñu bàyyi noonu. Kon maa ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di tàggoo ci jàmm, di balu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Indi tey thème bu am solo ci suñu diine, fas yéene ko waxtaan ak yéen. Thème bi muy lan? Mu di Karbala. Mbokku jullit, Karbala dafa nekk benn département ci réewu Irak, nekk ci région bu ñuy wax Kuufa. Kon mën nañ wax ni Karbala mi ngi ci biir Irak. Buñ ne Karbala nag, mbokk yi, ndeysaan, xel yépp dañuy dem ci histoire bu doyoon waar bu doxoon ci diggante ay jullit, diggante Yazid doomu Muawiya ji ak Useynu sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñépp di ay jullit. Mu nekkoon ci kaw benn piège buñ defoon Useynu. Piège bi nag lan la woon? Ndax jullit yi nekkoon ci géwaanu Kuufa dañoo bindoon lettre yónnee ko Useynu di ko laaj ci seen wàllu diine. Bind nañ ko ay yooni yoon, Useynu wuyuwul, tontuwul. Ba ci lettre bu mujj bi, mbokk yi, ñu bind ko ko, duñ ca def. Ñu ne ko: yow Useynu, woo nañ la ay yooni yoon pour nga jàppale ñu ci suñu wàllu diine, waaye dangaa bañ. Waaye buñ tasee keroog yamal xiyaam, ba taseeg sa maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dinañ ko wax ni keroog ba ñu jaaxlee ci suñu wàllu diine dañ laa woo, waaye dangaa bañ. Useynu nag loolu nekk tiis bu rëy ci moom, tiis lool nag, ndax lu toll ni sëtu yonent bi ñu koy woo ci diine, xelam nanguwul muy bañ. Kon mbokk yi, lan moo des? Mu waaj dem Kuufa. Laataa muy dem, mu yónni mbokkam mu ñuy wax Muslim ibn Axil, ne ko: kaay demal ma Kuufa, nga xoolal ma lu fa am, ndax dañ maa woo ci sama wàllu diine. Muslim ibn Axil waaj jóge Médine egg Kuufa, mbooloo mu takku topp ko, lu toll 10,008 ci mbooloo. Mu egsi jamono jooju Yazid mu ngi fa teg gouverneur bu ñuy wax Nu'man ibn Bashir, mu jiite njullit yooyu ci Kuufa. Muslim egsi Kuufa, waxtu julli jot, tisbaar, macha Allah, mu jiite lépp rafet. Takkusaan jot, mbooloo mi yépp taxaw, mu jiite, waaye mu wàññeeku. Timis jot, mbooloo mi gën a wàññeeku. Muslim daal di jaaxle, waaye bi gee jotee mu gëstu yam ci ñetti nit, mu xam ni kon am na lu xew, wor bi ñuy wax egsi na. Ci la ñu jàpp soldaaru Yazid yi, jàpp Muslim ibn Axil, yéegal ko ci étage bu kowe, jël Muslim ibn Axil aj ko ci kaw, jël mbooloo ma wàcce ñoom ñépp ci suuf. Ci la ñu rendi Muslim ibn Axil, jël booba sànni ko mbooloo ma. Ah, Ousseynou jaaxle, ndax ndaw la li mu yónni woon egsiwul, ñëwagul ba léegi, amu ci benn nouvelle. Mu woowaat beneen mbokkam ku ñuy wax Xays ibn Shahar al Xaydalaasi, nekk: kaay demal ma Kuufa, ndax Muslim mi ma yónni woon ba léegi teersiwul. Xays daal di ànd ak mbooloowam egg ba fi ñuy wax ci Xaadisiya. Militaire Yazid yi kar ko, daal di jàppaat rendi. Kon Ousseynou jaaxle na, ndax ñaari ndawam yi yépp kenn delsiwu ci. Kon lu ci des, mbokk yi, mu fas yéene waaj ñëw wuy ji waa Kuufa. Ci la tàggu waa Médine, ñoom ñëpp ne ko bul dem, ndax waa Kuufa ay workat lañ. Ñoom Abdoulaye Omar, ñoom ñëpp ne ko bul dem Ousseynou, wax waa Kuufa ay workat lañ. Mu ne donte damay dem, xam naa ni su ma demee ñu rey ma, duma delsi, waaye dinaa dem ndax dañ maa woo ci diine. Ci la Ousseynou jóge Médine, daal di wàcc Màkka, tawaaf Kaaba ga, julli ñaari rakka, daal di toog ñaan, def ay ñaanam.
Génn Màkka ànd ak 72 personnes. 70 yi ay góor lañu, waaye ñaar ñi ci ànd ay jigéen lañu. Ku ñuy wax Zeynabul Kubra, jigéen a Ousseynou ba bokk ak moom ndey ak baay, ci ñaar ñooñu la bokk. Jamono yooyu nag Yazid xam ne Muslim ma njëkkoon a ñëw dafa àndoon ak mbooloo, 10,000 ak ko toppoon. Mu daal di mer, changer gouverneur, daal di fal ku ñuy wax Obeydillah ibn Ziyad ci Kufa. Ousseynou kon génn na ànd ak 72 personnes yi, egsi ba fi ñuy wax jabalu fii Xazmin, ki ñuy wax xar daal di egsi gàttandu ko ànd ak junniy nit. Ñoom ñépp Obeydillah moo leen yónni. Loolu lépp, mbokk yi, pour rek renforcer armée bi, pour ñu fas yéene rey Ousseynou ca Karbala. Waaye xar mañ yónni woon, moom jàpp na ne yónnent, moom jàpp na ne jullit la, moom mu jàpp ci xelam ne du mës a rey deretu yónnent bii sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di koy dalal, ñu daal di egsi toog, waxtu julli jot. Moom kii moom xar ne ko: "Ousseynou, nu ñuy def? Waxtu wi jot na." Mu ne ko: "Ku mu nekk nag jiite mbooloom." Mu ne ko: "Déet, yow yaay sotu yonent bi, jiiteel ñu julli." Ci la Ousseynou jiite mbooloo ma, mu rafet, ñoom ñépp taxaw julli. Ubaydillah daal di tiit, xam ne xar mi deful benn avancement ci lu jëm ci rey sëtu yonent bi. Ci la renforcer armée bi, jël lu tolloog 3000 soldat, daal di koy teg, ñu ànd ak 1000 ba àndoon ak xar, ñoom ñépp taxaw wër Ousseynou di ko menacer. Ci la Ousseynou xelam teey, mu daal di taxaw ndeysaan, génne mbub mam doon ne woon ca maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy sol, kaala gam doon ne woon maamam, mu daal di koy kaala woo. Mbokk yi, mu génne jaasi ja, gestu mbooloo mam àndaloon, ne leen: "Ku ci wëgg a ñibbi dellu dëkk ba, man jéggal naa la, ndax fii tey sama diggante, suñ digganteeg àjjana fii dara dexa taxuy dañ ñuy rey." Waaye ñooñu gore lool, ne ko: "Xanaa kay bu ñuy rey ñun ñii ñu jiital ñu rey, waaye wor la duñ ko mës a def, dañuy ànd ak yow ba xeex bi jeex." Ndeysaan, mu daal di taxaw fas yéene def discours bu doy waar, ne leen: "Xii, yéen waa Kuufa, nii ngeen may tertoo tey, man lan laa leen def ba ngeen nar maa tertoo nii tey? Xanaa xamu leen ne man ak Assane sama mag, ñun la suñu borom wax, su sama maam yonent bi ne ñun ñooy ambassadeur ci keroog àjjana. Te xanaa xamu leen ne man ak Assane sama mag, ñun rek la suñ bind mës a egg ba ci Yàlla suñu borom. Tey jii laa leen koy nettali, ndax bés dafa ñëw, ma ànd ak sama mag Assane, ma bind téye, sama mag bind téye, ñu ñëw ba ci sama maam, sama yaay Fatima, ne ko: 'Yaay, maag Assane kan moo gën a rafet bind?' Sama yaay ne ma: 'Ah Ousseynou, man de mënuma leen a àtte, te ngeen a dem ci seen maam yonent bi mu wax kan moo gën a rafet bind.' Ñu ñëw ci sama maam, ñu ne ko: 'Maam, ñun ñaar kan moo gën a rafet bind?' Mu ne ñu: 'Ah Ousseynou, man mënuma leen a àtte, xaaral ma laaj Jibril mu wax ma yéen ñaar ñii kan moo ci gën a rafet bind.' Jibril ci asamaanu juróom-ñaar mu tollu fa te naan ko: 'Hey, yow mi Yàlla yónni, yow loo mënul atte, man Jibril nan laa ko mën a attee?' Yonent bi ne ko: 'Jibril, laajal ma Yàlla suñu borom, ñaari xale yii kan moo gën a rafet bind?' Allahu akbar! Ñaari xale yu bind, mbokk yi, kan moo gën a rafet bind ba yonent Yàlla jot ci? Kan moo gën a rafet bind ba malaaka jot ci? Kan moo gën a rafet bind ci ñaari xale yooyu ba Yàlla suñu borom jot ci? Parce que lu doy waar a ngi noonu. Yàlla ne ko: "Jibril, neel yonent bi mu jël ñaari bindu xale yi, fu nekk mu teg fa benn. Yow naawal ba àjjana nga jëlal ma fa benn pom. Soo ñëwee ba tiim bindu xale yi, sànnil pom bi, seetal ma ak ñoom." Jibril naaw laafam yi mu am yépp ba egg asab ba de egg àjjana, jël ca pomu àjjana ja, daal di egsi naaw ba tiim ñaari bindu xale yi, mu daal di sànni pom bi. Pom bi ne tas, xar ñaari xar. Benn xar bi dal ci bindu Ousseynou, beneen xar bi dal ci bindu Assane. Foofu Yàlla nag àtte na, ndax wan na nañu ñaari xale yépp ñoo yem ci Yàlla suñu borom. Ousseynou daal di xool Assane ree, Assane xool Ousseynou ree, ñu songoo di bëre. Ni ñuy fowee noonu di bëre, yonent bi ne: "Ousseynou, jàppal ci tànku Assane." Yaa Faatuma ne: "Ah, yow mi Yàlla yónni, ñaari xale yuy bëre, lan moo ci indi Ousseynou jàppal ci tànku Assane?"
Mu ne ko waaw, ndax Jibril ci asamaanu juróom-ñaar laa seen mu naan ko Assane, jàppal ci tànk Ousseynou. Loolu moo tax ma ne ko Ousseynou, jàppal ci tànk Assane. Ousseynou ne leen xanaa lii yéen waa Kuufa ñun rek ñoo ko mës a am, waaye Yàlla xanaa dangaa arrêté sa ndimbal ci ñun ci bés ci man bés ni ki tey. Waaye Yàlla suma borom, maa ngi lay ñaan nii waa Kuufa nar maa def lu muy yàgg-yàgg, Yàlla nag ma fayul ci ñoom. Moom bi muy daanee rek waa Kuufa yépp wër ko, soldaar yépp wër ko, ñu songoo rek xeex xeex bu métti, ñi ngi xeex xeex bu méttee métti. Ousseynou mel ni gaynde, laataay muy ñu koy rey faagaagal na ñu bëri ba ñu demoon ci beneen camp bi nga xam ne camp wu Yazid la woon, ñëw fekk si ko di ko jàppale, ñuy xeex xeex bu métti. Mbokk jullit, ku ñuy wax Shurata Ibnu Sharik Atamimi moo ex rek daal di gor loxo ndeyjooru Ousseynou bi. Ndeysaan, Ousseynou jël kaala gam doon ne woon ci maamam, daal di kaala loxo bi, daal di continuer xeexam, am jom lool nag ci xeex bi. Mi ngi xeex di xeex ba ki ñuy wax xawlu daal di egsi jël jaasi ji rek cor ko ci loosu Ousseynou bi. Ndeysaan, Ousseynou daal di daanu. Mbokk jullit, ku ñuy wax Chambre ibn Zil Jawshan ci la egsi rek daal di dagg boppu Ousseynou bi rek daal di koy football. Jigéenam ba yuuxu, moom Zeynabul Kubra mu yuuxu ne waa Muhammada haza Ousseynou sibtu kabilara maktulun wa banatuka sabaya laa magwa wala imayata ya rasulullah. Hee, yow mi Yàlla yónni, Ousseynou ngi nii, daaneel nañ ko.
Jàmbaar daanu na, jàmbaar daanu na, xoolal fasam waa nga ca ginnaawam. Jëf dootul ñaaw, jëf dootul ñaaw, jëf dootul ñaaw ba mel ni Karbala. Ndox maa ngay jaxasoo deret waa kër Seydina Muhammad Rasulullah.
Nii la Ousseynou daanoo ca Karbala. Ndeysaan, Zeynabul Kubra ma nga naan ko hii yow Yàlla, Ousseynou ngi nii, daaneel nañ ko, jàmbaaru fàq tëdd jaa ngi nii, rendi nañ ko, mbooloom ñum àmbaloon ñoom ñépp daanu nañ, ñun ñoo ngi nii toog mbokk yi, amuñu fu ñu tëdd bay am fu ñuy fanaan, te yow Yàlla yaa ngi seetaan. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, yow Yàlla yaa màgg. Lii la jigéenam ba keroog yuuxu Ousseynou ca Karbala. Nii la daanoo mbokk jullit yi ca Karbala. Mu nekkoon daanu bu métti, ndax li gënoon a métti ci mbir yi moo doon xeex bi dafa nekkoon ci diggante ay jullit ak moroomu jullitam. Ngir lan? Ngir xeex nguur. Kon nguur yàgg naa indi histoire ci àdduna bi, te moonte de lépp li ko waraloon moo doon jot nguur gi ak jeexal xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom waa kër Mahawiya, Yazid waa këram, ñoom rek ñoo doon ñaan dese nguur gi ba tax ñu faagaagal lépp lu desoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xeex nguur mbokk yi yàgg na nekk ci suñu àddina bi, te dara waralu ko lu dul alal ak barke. Kon ñi daan laaj Karbala te xamuñu Ousseynou nu mu daanoo woon ca Karbala, daan tudd boppam biñ football, mbokk yi nii la Ousseynou daanoo woon ca Karbala. Mu nekk nag ñaan nangook kii boroom, ndax Ousseynou dafa ñaanoon yónneen Yàlla suñu borom ne ko Yàlla nag ma fayul ci mbooloo mi, waaye dafa mel ni suñu borom da koo wuy si, ndax Irak mbokk yi boobu ba léegi mosuñu am jàmm, mosu leen a gis Irak dal. Kon xëy na ñaanam gam ñaanoon Yàlla suñu borom xëy na moo ko wuy si. Kon mbokk yi lii lañ indil woon lu ndaw ci Karbala, di ñaan Yàlla koor gi Yàlla nangul ñu ko, lépp luñ juum ci man la, waaye lépp lu rafet Yàlla suñu borom moo ko def. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah taalaahu wa barakatu, fi amaanillah yow ma seen.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sama mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santaam. Nuyu leen nag nuyu bi ñu Yàlla buur bi subhaanahu wa taala boole, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ba ma santee Yàlla, dellu santaat Yàlla, moom mi ñu may ñu fekkeewaat suñu conférence bii nga xam ne at mu jot ñu koy amal. Ñuy ñaan lépp luñ fi jaamu, yal nañu ko Yàlla nangul. Man maa ngi tudd Fatoumata Bintou Yandé Faye. Dama leen fi indiloon benn tomb am solo, muy lan? Islaamu Salman al Farisi. Loolu mooy lan? Loolu mooy dugg Salman al Farisi ci islaam. Salman al Farisi naka la duggee ci islaam? Salman al Farisi ab jaam la woon, di wër yonent bi, di ko wër ba bés mu dajee ku ñuy wax Ilias. Ilias yonent Yàlla la, moom la Yàlla dénk jéeri ji. Salman ne ko: Ilias, damay laajte mbiru yonent bi. Ilias ne ko: yonent boobu ngay wër de, feeñ na ci jamono ba mi ngi doxal mission bi. Ci misaal, Salman dañ koo jàppoon jaam ca Jolof. Ci misaal, yonent baa ngi Dakar. Salman nekk Jolof di liggéey, di liggéey ba mu yàgg, njaatigeem ba jël ko jaay ko Jurbel. Salman nekk Jurbel di liggéey, di liggéey ba mu yàgg, mu am ku ko fa jënd. Ki jënd Salman nag dafa am ay toolu tàndarma ca Jamñaajo. Ci la jële Salman nag, yóbbu ko toolam ya ca Jamñaajo. Kon jullit yi, xanaa kon Salman mi ngi jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salman nekk ca toolee ca Jamñaajo di liggéey. Wante toolu ñoom Salman ya dafa amoon ay baana baana yu nekkoon Dakar, di fa dem di witti tàndarma di ko jaayi Dakar. Ba bés nag, Salman yéeg ca kaw tàndarma ba di liggéey. Am baana baana bu jóge Dakar ñëw di witti si tàndarma. Ñëw ba ci suufu tàndarma bi fi Salman yéeg, mu ne: "Billaay, Ndakaaroo neex. Man daal maa dem ba Dakar Plateau, fekk fa waaju toog, mbooloo mu bari wër ko, muy woote ne Yàllaa ko yónni." Salman, comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wër, ba loola duggee ca noppam rekk, Salman xawee ko ci kaw, daanu ci suuf. Njaatigeem ba mbéj ko ne ko: "Lan la? Yow, lu ci sa yoon?" Ndeysaan, Salman yéegaat di liggéey. Fekk Salman nag dañ koo jox ñetti misaal, ne ko: ñetti yii ci koo ko gis, xamal ne kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñett yi lan la? Dañ ko ne: benn, du lekk sarax. Ñaar, hadiya lay lekk. Ñett, ca gannaawam nga am na benn tampon xaatimu nabawa bu ca nekk. Ñett yi nag ci koo ko gis, jàppal kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salman di liggéey, di liggéey ba mu yàgg, mu wit tàndarmaam, tàggu njaatigeem, ne ko: "Damay dem Dakar." Mu ngay wëri yonent bi de. Salman dem ba Dakar, dem Dakar Plateau di wër, ñëw ba fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu toog. Mu yëkkati tàndarma ji, ne ko: "Lii dey sarax la." Yonent bi jël, lekkul de, mu jox saxaaba yi, saxaaba yi lekk. Salman ne benn, mu des ñaar. Salman dellu Jamñaajo ca tool ya, di liggéey, di liggéey ba mu yàggaat, mu witt tàndarma, tàgguwaat njaatigeem ba ne ko: "Maa ngi dem Dakar." Salman ñëwaat Dakar, demaat ba Plateau, mu dem fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu toogaat ak saxaaba yi, mu nuyoo, yonent bi fay ko, mu ne ko lii day hadiya la. Allahu akbar, kenn du Nabil Mustafa. Njool Màkka jël xéewlu lekk jox saxaaba yi. Haa, Salmaan ne ñaar, mu des benn. Foofu nag jullitu Yàlla yi, Salmaan dematul de. Salmaan dem toog ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toog rek di xaar, di xaar, di xaar ba muy yàgg. Yàlla sunu borom buur bi subhanahu wa taala yebal Jibril ne ko demal nga ne njool Màkka mu yolomal baatu mbubbam bi, am na ku toog ci gannaawam, gis xaatimu nëboo bi nekk ci gannaawam moo ko teree dugg ci islaam. Allahu akbar. Njool Màkka ne nii mbub mi yoon. Jibril naaw firi 600 laaf ndeyjoor, 600 laaf càmmoñ, ñëw ba tolloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wàcc ñëw ca nopp ba ne ko Yàlla sunu borom nee na am na ku toog sa gannaaw, gis sa xaatimu nëbëwa bi nekk sa gannaaw moo ko teree dugg ci islaam, yolomalal sa baatu mbubb mi. Njool Màkka ne nii baatu mbubb ma. Ndeysaan, Salmaan dawal bëtam gis xaatimu nëbëwa ba ca suufu mbagg càmmooñ ba. Allahu akbar. Salmaan dawalaat bëtam gis la wër tampon ba muy 11 karaw. Ngelaw laa ngi koy ëf, karaw yaa ngay jaayu ndeyjoor ak càmmooñ. Ngelaw laa ngi koy ëf, karaw yaa ngay baaja. Allahu akbar. Salmaan dawalaat bëtam gis nag la wër tampon ba, ñu bind ca tawwaja hayfu sitta fa innaka mansurun, jublul fu la neex yow yonent bi, yaay ki ñu dimbali ke te yaa ñuy dimbali. Allahu akbar. Salmaan yuuxu daanu xëm, saxaaba yi ñëw yëkkati ko. Salmaan ximaliku ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp luñ ma waxoon ci yow gis naa ko, kon bés ni tey ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ay jullitu Yàlla yi, Salmaan dugg na islam. Kon jullitu Yàlla yi, Salmaan dugg na islam, islam yokku na. Foofu nag ndeysaan Salmaan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man jaam laa, dama bëgg nga ñaanal ma, ma dellu ci sama njaatige, ma tàggu ko mu bàyyi ma, ma ñëw fii ànd ak yow di liggéeyal islaam, ànd ak yow di liggéeyal diine ji. Jullitu Yàlla yi, yonent bi ñaanal ko sallallahu alayhi wa sallam. Salmaan dellu ci njaatigeem. Njaatigeem bàyyiwu ko naam, ba pare teg ko ay charte ne ko yow daal pour ma bàyyi la nga dellu, hectare yi ma am fii yépp danga ma koy jël tàndarma di ko suuxat, di ko arrosé ba ñu màgg ba mat ba meññ, bu boobaa nag ma bàyyi la nga dem. Ndeysaan Salmaan Alfarisi xam ne loolu ay at la, mu dellu si ci njool Màkka wax ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne saxaaba yi jóg leen. Saxaaba yi jóg ñu ànd ak Salmaan ca hectare ya. Ba ñu yeggee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne saxaaba yi na liggéey bi commencé. Saxaaba yi ne ñii di tooba, ñii di ji, ñii di tooba may ji, ñii tooba di ji, di tooba di ji ba mu yàgg. Allahu akbar. Nabil Mustafa ne leen léegi nag na ñépp di tooba, man may ji. Li ci yéeme nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàndarma bu mu ji mu sax ci saase, màgg ci saase, meññ ci saase, ñor. Ba saxaaba yi liggéey ci tool bi ñu nga naan saddaxta ya rasulallah, ñu ngay witt di lekk te naan saddaxta ya rasulallah, yow mi Yàlla yónni, Saddaxta, yow mi dëggal, aka neexoon ma fekkee ko. Allahu akbar. Ba ñu demee ba saxaabi yëpp buural, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buural, tool bi yëpp mat na, tàndarma yi sax nañ, màgg nañu, meññ nañu, ñor nañu. Saxaaba ya kontaan tey soroxolle naan: saddaxta ya rasulallah, saddaxta baayu Xaasim ak Abdallah, saddaxta baayu Umu Kalsom ak Fatima, saddaxta yow mi Yàlla yónni, saddaxta borom barrière or bi ci Medinatul Munawara. Waa ustaas, lu Asan wax?
Mère Faye, Hasan nee na.
Waaw.
Inna abi wa walidahu wa ardi li ardi Muhammadin ankum wiqaa'un.
Waaw. Allahu akbar. Déglu leen Asan. Asan nee na: sama baay.
Waaw waaw.
Sama baayu baay.
Ak kan?
Sama maam.
Ak kan?
Ak man mii.
Dëgg la.
Ñun ñooy défendre deru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa ustaas.
Waaw.
Lu Kaabu wax?
Kaabu nee na: Inna rasula la sayfun yustadaa'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulun.
Waaw. Waaw. Allahu akbar. Dégg leen saabu. Saabu nee na yonent bi mooy jaasi Yàlla ji.
Dëgg la.
Yonent bi mooy jaasi Yàlla bi gën a ñëw ci jaasi yi.
Allahu akbar.
Wante yonent bi mooy jaasi Yàlla bi ñu roccee ci biir jaasi yi te du musalam.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Waa ustaas.
Waaw.
Lu Muhammadu Busiri wax? Lu borom Burda wax? Wax ma ko.
Borom Burda nee na.
Waaw.
Fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun xayru xalqillahi kullihimi wa annahu basharun xayru xalqillahi kullihimi. Jóg leen ñu màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu borom Burda wax?
Borom Burda nee na su dee xam-xam rek la ñuy wër, nañ ko xool ci waa ji, ci kii, kii mooy géeju xam-xam. Wante nit la de ustaas, wante lépp li Yàlla bind moo ci gën.
Moo tax Yàlla nee na jiitu naa leen, dem leen ca suratul qalami, bur Yàlla nga naan wa innaka la ala xuluqin azimin fa sa tubsiru wa yubsiruna bi ayyikumul maftunu.
Waa ustaas, Yàlla wax loolu?
Borom boo wax loolu, rabbi samawati wal ardi.
Dégg leen baatu Yàlla ba.
Lu mu wax?
Dégg leen rabbi samawati wal ardi.
Lu mu wax?
Ah, Yàlla nee na: yow yonent bi.
Waaw.
Yaay borom jikko ju rafet ji.
Dëgg la.
Mbooleem jikko yu rafet yi.
Waaw.
Sa jikko ju rafet jee leen féete kaw.
Macha Allah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kon ustaas.
Takbir.
Kon ustaas.
Dëgg la.
Salman al Farisi nag, nii la def, nii la duggee ci islam.
Macha
Jar na ko ndax dafa jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Màggal leen Seydina Muhammad. Ku sopp Seydina Muhammad sa loxo ca kaw. Jóg leen ñu màggal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kii la Xasan xool ne ko inna abi wa walidahu wa ardi li ardi Muhammadin ankum wiqaun. Kii mooy borom bareeru or ba ca Médine. Lu Yàlla bind jëmm ji moo tax. Jóg leen ñu màggal Seydina Muhammad ne ñëpp sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi.